Ndey Tické Njaay, yaa defar sunu réew. Ndey Tické Njaay, aduna fasut naaru góor la bo yarab man caar wayo naa la, wayo naa la. Ndey Tické Njaay, a sunu waay la waay, yaa defar Cees kaay bilaay. Ndey Tické Njaay yo, Ndey Tické Njaay yo, wayo naa la. Soo fekkee fu ñuy neewale suñu xewle, yaa fay jiitu, kuy dóoru kuy saaga, wayo nañ la. Ndey Tické Njaay yo, wayo nañ la. Aduna fasut naaru góor la ba yarab man caar, wayo naa la, wayo naa la.
Kumba Seck, cité Ousmane Ngom gii, ne ko gërëm nañ ko, sant nañu ko, ndax mënoon nañoo bàyyi ñuy tëñëx tëñëxi. Lu mu am bokk na ak waa koñ bi. Xam na ne dëkk bi metti na, ku nekk yaa ngi daw wuti loo am. Feebar bi jaar na fi, dimbali nañu, dimbali nañ si sunuy doom yi. Yal na ko Yàlla jàppale si barke Sëñ Fallou. Li mu bëgg, yal na ko Sëñ Fallou Mbàkke defal. Te lii ñu ko teggil nii it, ñun jooyu ñu de, dañoo kontaan, ndax xam ne lu mu am bokk na ko ak doomu aadama yi. Leen na ko Yàlla may beneen poste bu gën poste bii mu jógee, te Yàlla dina ko may si barke Sëñ Fallou, ndax seen koñ bii ñu dëkk nii, jooyu ñu, xiifu ñu, maruñu, suturaal nañ ñu. Dañoo luye nag, waaye teewul ñu ngi bokk si nit ñi. Nee nañ dëkk boo fa demee am fa ndey, am fa baay, amoo ñàkkoo dara. Te ñëw nañ ñu suturaal ñu, may ñu jàmm, may ñu salaam. Jàmm gi ñu may ak salaam, yal na leen ko Yàlla may. Yaayam ji toog, yal na ko Yàlla jàppale, baayam ba yal na xippee sa aljana ya.
Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di sant Yàlla bu baax, di leen sant, di sant suñu yaay ju baax ji ci biir, di Adja Nguy Njaay, di ñaanal Yàlla sunu baay bu baax ba, yal na Yàlla suuf oyof ci kawam, muy Alaaji Yab sa, yal na suuf oyof ci kawam. Ñuy ñaanal suñu ministre bii nag, Yàlla yokk ko ca kaw ca kanam. Dara weesul lii, ay tolof tolof la rek, Yàllaa ngi indi leneen lu gën lii, ndax ba muy man bàyyiwul koñ bii, bàyyiwunu ñun ñii. Ma Adja Ndeye Tické ma nga ca conférence ya, ma nga ca jàng ya, ma ngi ci dëj yi, mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci néew ji doole yi, mi ngi ci fépp. Lu waay sóob rek, loxo ma ngi ci biir. Lu waay sóob rek, loxo ma ngi ci biir. Yal na Yàlla jàppale ko, yal na Yàlla jox ko leneen lu gën lii. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, moom wax dëgg Yàlla rek, koñ bi moom gërëm nañ ko, sant nañ ko, macha Allah. Gudd fan ak wér lañ koy ñaan ak xéewal gu yaatoo yaatu. Xam nga lii mu def nii tey jii lu rëy rëy la nag, ak a rëy rëy na de, macha Allah, kontaan nañ.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Thiès. Man la Maram Kassé, CC madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. Dañu ngi fii nag ci permanence de l'émergence bu madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. Comme ni mu ko daan defee saa su nekk rek, at bu jot, heure bii bu jotee, ouverture des classes, mu ñëw di def di social. Social mooy lan? Maanaam daf ko tàmm, politique sociale, politique de développement, parce que bi mu wàccee, politique de rupture la andi. Mi ngi ci cours de vacances yi, mi ngi ci octroyé population bi ay fournitures scolaires. Bu su koor jotee mu joxe suukaru koor, bu tabaski jotee mu joxe ay événement suukar, ay xaru tabaski, ay soble, pomme de terre, lu nekk mi ngi ci social bi ak développement yi, di appuyer groupement yi ci KKM que lu kon de président Macky Sall. Di wax ni rek moom mi ngi ci social, te li muy def, Yàlla rek moo tax mu di ko def, parce que bëggul sax kenn wax ko. Kon kooku dañ ñu ngi ñaan, ñu ngi engagé wu derrière elle, gën a raffermiraat suñu relation ak moom, gën a engagé wu at derrière moom. Di gërëm nag son excellence aussi le président Macky Sall, notre mentor, son excellence le président Macky Sall. Moom la ñu gëm, moom la ñu wóolu. Di.
Di wax ni rek madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop ca kaw ca kanam, parce que elle est la dame sociale, la lionne de Thiès. Toute la population de Thiès dañu kontaan ci moom, parce que li muy def vraiment néew na ñu gis ko ci lu baree baree bare, mais elle multiplie ses actions dans le social, dans le développement. Kon yaakaar naa ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ni mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, fi mu bëgg Yàlla ko, ndaxte xale yi, mag ñi, jeunes yi, ñoom rek ñoo ko ñor, franchement parler. Kon dañuy am mbégte, kontante pour rek di magnifier liggéeyam bi mu def ci Thiès, te xam ni doomu Thiès sa, waa Thiès moo ko ñor. Elle est là pour un Thiès émergent, vraiment derrière son excellence président Macky Sall. Kon yaakaar naa madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, macha Allah, mi ngi dimbali askan mi ngi dimbali ñëpp. Kon Thiès moom la soxal, Thiès la bëgg, macha Allah. Kon vraiment kontaan nañ ci moom bu baax a baax, parce que tey jii kit scolaire yi dañu ñëw ci koñ yëpp, daanaka joxe nañ ko presque koñ yëpp am nañu ci quota kit scolaire yi. Gis ngeen sànq permanence d'émergence bi mi ngi bondé de monde. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, la mu bëgg Yàlla ko Yàlla def ca kaw ca kanam ci lu baax. Ñun ñu ngi engagé wu plus que jamais derrière elle.
Samba Meïssa Gueye, ah waaw, nekkoon aussi attaché de cabinet madame le ministre Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Waaw, en même temps di permanencier fii ci permanence de l'émergence fii ci cité Ousmane Ngom.
Teewaay bi mu mel ni depuis 2 weer ak lu topp am na kit scolaire boo xamante ne fas yéene woon ngeen ko séddale. Taxawaay.
Waaw, effectivement, dellu rek di am kontante lool. D'abord di ci jiital ki nga xamee ni son excellence monsieur Macky Sall, président de la République, di ko ñaanal aussi vraiment, di ko yokk rek taxawaay ci fi nga xamee ni tey mooy Sénégal, di ko ñaanal aussi surtout ci gouvernement bu bees bi nga xamee ni tey fal na ko, ñu ànd ci ak moom, ànd ak sunu leader Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Lii nag ngeen gis, bu ngeen ko gisee mooy rek social bi ministre Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop yàgg a def, ndax tey gis ngeen ko kit yi nu mu bare fépp la Ceesuwaay yi jógee ànd kook seen ay doom ñëw pour mën a bénéficier wu ci kit yi nga xamee ni madame le ministre Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop def na ko.
Taxawaay bi ak liggéey bi da ngeen koy wéyal?
Waaw, dañ koy wéyal, ndax nag son excellence monsieur Macky Sall, président de la République, ndax gis na tey ni li Adja Ndeye Tické Ndiaye jaboote à Thiès, te ñu jàpp rek ni ñun njabootu Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop la ñu, waaye it Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop njabootu président de la République la. Ba tax na tey dañuy gën a feddali suñu kóllëre derrière notre ministre Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, di gën a feddali aussi suñu taxawaay ci ginnaawam, ndax lii wane na ni tey depuis lors ñu ngi ci base bi, ñu ngi ci liggéey di jëm kanam pour rien que Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop am taxawaay ci Thiès, waaye derrière le président de la République.
Madame la ministre, comme le veut la tradition courtoise qui célèbre le héros et honore les faits de portée morale et citoyenne, toute la communauté thiessoise, par ma voix et celle des Amazones militantes que constitue le réseau des femmes, les amis de Ndeye Tické, les jeunes, les amis de Tické, manifeste son attachement inconditionnel et son satisfecit. Comme à l'accoutumée, nous nous réunissons aujourd'hui encore pour distribuer généreusement à nos filles et fils ces kits scolaires si utiles et importants. Traduisant ainsi votre sens aigu du bien et de la solidarité, preuve ne peut être plus éloquente et révélatrice de l'amour que vous portez à la jeunesse thiessoise et son devenir, par ricochet au progrès du Sénégal tout entier. Plus que jamais, Madame le ministre, c'est tout Thiès debout à l'unisson qui vous rend hommage en réitérant son dévouement infaillible et résolu. Madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, la lionne salvatrice et protectrice, la dame de fer, la généreuse de Thiès. Que Dieu vous garde et vous protège. Amin. Madame Maram Kassé, chef de cabinet de Madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop.